Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax. Ñoo ngi fii si màggal gi, waaye ñu ngi taxaw ak Birame Diouf, nga xamante ni fii si Touba képp ku xam Pastef xam nga ko fi taxawaayam, waaye ku xam Sëñ Cheikh Thioro xam nga ko. Foo gis lu xeetoog Pastef, moom mii ngay gis, mën naa ni mooy représentant Pastef Touba, moom la ñu taxawal. Birame, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar waat baax, sëñ Assane. Ñoo ngi ziar, di nuyu waa Solution TV yëpp, di nuyu sëñ Saa ak sama sëriñ, sëriñ Chouaïbou. Jërëjëf.
Am na solo. Lu waral teewaay bi fii?
Waaw, teewaay bi moom ñaar la ba si ñett. Bu njëkk bi moom mooy di taalibe Cheikhul Khadim, dëkk bi di dëkk Cheikhul Khadim, mu jóge fii dem ci tukkeem bu rëy bi nga xamante ne lépp loo xamante ne yoonu murit am na ko rek, looloo tukki googu moo ko waral, ndax loolu la wax. Beneen ba ca des aussi muy ñu fekk fi suñu coordonnateur, honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké, mu cosaanoo maamam ñu dénkoon ko sëñ Fallou, dénkoon ko dëkk bi, kon mu cosaanoo fii ci Mbacké Baari Jolof, muy ñaareel bi. Ñetteel bi aussi mooy ñu am fi ay wëllër yu baree bare ba si njabootu sëñ Cheikh Thioro yi. Loolu moo ñu fi indi.
Loolu moo leen fi indi, muy lu am solo. Yow nga doon nga bokk si Pastef, boog bokk si ñiy doxal Pastef, bokk si ñi taxawal Pastef Touba, doon wëllëre si ñi nga xamante ni ñooy gouvernement bi, ànd président Diomaye ñëw fi lu demee ni ñaari yoon. Ñu gis ni saa bu fi ñëwee rek, bu jeexee ba nit ñi dem, dañ siy dégg ay détails yooyu. Ndax organisation bi du baax wala nu mu demee noonu?
Waaw, effectivement, ñaari yoon yëpp mu fi ñëw, organisation bi xaw na am ay kii, waaye nag ñaari yoon yi sax contexte yi wute na, ndax bu njëkk bi dafa doon ñëw visite privée, ñëwoon war a gis nuyu si sëñ bi, xamal ko maanaam li nga xamante ne moom lañ ko def, mooy li ko population wóoloo ba teg ko ci bopp réew bi, mu ko doon nuyu si. Kon boobu sax mën nañ comprendre ne mën na am ay xat-xat wala yooyu. Waaye ñaareel bi nag mu am tuuti manque d'organisation bu ci am, muy protocole bi nga xamante ne ñoom ñoo yore protocole bi. Donc am nu ñu doxee nag, mu doon loo xamante ne responsable yi fi nekk doon liggéey depuis 2016, implanté fi Pastef, muy président Diomaye Faye, xam ñu bu baax, xam lu ñu liggéey, le premier ministre Ousmane Sonko xam ñu bu baax, xam ñu lu ñuy liggéey, dénkoon ñu seeni bopp ci dëkk bi. Ndax damay faral di wax ne Touba rek moom mooy dëkk boo xamante ne Ousmane Sonko dafa ñëw taxaw ne: "Man maa ngi nii, yéen foo leen ma jaar loo laay jaar, du ma fi jéem dara, du ma kii, man bàyyi maa ngi leen di bàyyi ak sama bopp." Kon loolu si Touba rek la ko am. Kon nag su ñëwee ba toll fii, ñu def ñu nii ci organisation, manque d'organisation wàllu protocole bi, dinañu metti. Waaye nag damay gis ne jafe-jafe bu nekk, manque d'organisation bu nekk, après ay joyante da ci am, te ay joyante mujjee na ci am ba président waxtaan nañoo ak ñun, xam lii jàpp nañ ne dootu fi am, ndax am na jot nañu waxtaan ak ay conseil am, surtout conseil spécial am yi, waxtaan nañ ak PM, waxtaan nañ moom tamit, waxtaan nañoo ak moom. Kon jàpp nañ ne lii dootu fi am. Le minimum de considération ak le minimum de respect bi ñu amoon dinañ ñu ko jox, incha Allah.
Nomination yu bees yi si wàllum justice yi, noo ko gisee? Maanaam ñoo xamante ni jàpp nañu ni dañ doon def loolu loo xam ne Sénégal yi ànduñu si wala daal awut yoon. Ñoom ñëpp nga boole leen benn kuréel guñ nekk fa ñoom di fa xëyandoo, di fa gontandoo, muy Tamba. Est-ce que loolu wóor na?
Ah waaw, mais loolu moom xam naa ne comme justice moom dafa di loo xamante ne lu xaw a complexe la. Tom te tamit le ministre de la justice muy koo xamante ne aussi ministre la boo xamante ne dafa jege justice bi, ndax c'est un juriste aussi, ancien procureur, xam ay confrères am, xam ñi nga xamante ne ñoom la nekkandooloon ci justice bi. Kon moom su demee ba jël décision yu mel nii, mën na am na fu ñu ko teg, am na lay boo xamante ne moom la fa teg daal ba mun leen fa teg. Kon loolu du ñu def lu dul di ko rafetlu rek, di ci am tamit rafet njortu ak xel mu dal rek ba ñuy gis leneen daal. Waaw, mais su rafet nañ ci njort, waaw.
Am na solo. Léegi président bu waratee ñëw Touba mu des un mois, est-ce que mënu leen a organiser wu yéen wut ay badge yoo xamante ni maanaam bu protocole bi ñëwee da ngeen koy jox badge yi mu joxe ko, wala ku ñëw takk badge ñu bàyyi ko mu dugg?
Waaw, loolu moom xam naa ne conseiller yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore loolu, xam naa ne ñoom dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax su ëllëgee ñoom, parce que tamit du ma taxaw di wax ne nii la ñuy def ak nii, mais comme xam nañu conséquences yi nga.
Xamante ne moo waraloon mbir yi. Kon ñoom dañ xool selon eux ñoom nan la ñuy def ba joyanti li nga xamante ne moom mooy maanaam dëng-dëng yi amoon ci yi weesu, waaw.
Am na solo.
Waaw, am na solo kañ.
Jërëjëf, ñu lay sant la gërëm.
Yow ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di wax nag sëñ Souhaïbou, sama sëriñ, nee na nga xaw a sérieux, nga sérieux tuuti. Jërëjëf.
Xam nga ni sérieux naa. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, sëñ Biram. Jërëjëf sëñ Fallou. Borom Lambaay leen dong nga yitteem mooy Lambaay jiitu si réewu Afrique yi. Leen dong mooy yitteem mooy Lambaay gouvernement ba.
Waaw.
Demal fa seen bopp.
Waaw.
Wutal leen ab wàccuwaay.
Ñëw fekk ma fa.
Wutal leen ab rang-rang ba ñu ñuulal ko.
Looloy dëgg.
Diggante Lambaay ak ndàngal ma. Mu ñuul ku neex comme nit yi neexee nii, ruq yi tëli yi dugg si ruq yi.
Loolu mooy dëgg.
Moom mii nag moo yor kàddug Lambaay. Lambaay gépp it mi ngi si ay mbaggam. Lu mu waxul Lambaay rek mooy loolu.
Waaw, loolu dëgg.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di la wax ne Lambaay laa juddoo, fa laa yaroo ba toll nii ma toll. Loolu mooy li sama borom dogal. Baye Assane nag, dëkk bii nu nekk nii, lu fi waay ñaan Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mën na la ko may, ndax dëkk bi maam Maaram a ko senc. Ginnaaw maam Maaram, Seer Ahmadou Soxna Bousso. Ginnaaw Ahmadou Soxna Bousso, Almaami Maba Jaxu. Ginnaaw Almaami Maba Jaxu, Seex Ahmadou Bamba moo woon ñëwoon ci néeg bii. Moo tax dëkk bi tey daaw ñëwoon nañ fi, daaw ñëw fi ren, waaye barke Seexul Xadim, ku yokk xam nga, ku wàññi ko xam nga. Baye Assane.
Waaw.
Sama xol sedd na. Lambaay daal na la wóor ne.
Dana ñuul de bala maa bàyyi.
Waaw, maa nga fa nekk.
Tëli yi dugg fi.
Nekkal fa Pastef, loolu la sama borom dogal.
Tëli yi dugg si dëkk bii.
Maa nga fa nekk, nekkal fa Pastef.
Ah, Pastef foofa sa Lambaay.
Waaw, Lambaay géppit nag.
Même dégg naa foofa président Diomaye moo fa gagné lépp.
Waaw, Diomaye nag moo fa gañe lépp.
Macha Allah.
Ma nekk fa, nekkal leen fa nag.
Macha Allah.
Ma bëgg yoonu ndàngal maag Lambaay wii. Na ñuul kukk. Waaw, ndax nag am ndox bu seddee tey te mënta faju mar jërta raxasay ndab. Waaw, na tëli bi ñëw. Te ñoom ñu waaj rek, ndax tout tard moom dana na fa fekk, te bu ñuy ñëw Lambaay man dana fay fekk. Loolu la sama borom dogal.
Laay ndeysaan.
Jeex na.
Kontaan nañ baax a baax a baax.
Sama xol sedd na.
Waaw, Lambaay dina ñuul kukk.
Waaw.
Jërëjëf.
Baye Mbaye mii.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di gërëm ñi amee initiative bi di Alaaji Sandiogou Mbengue ak Sohi bu Diop. Ñi waat fii si màggal gi, nekk ak kii nga xamante ni mooy jàngkatu borom jumaa ji, nga xamante ni lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam, waaye lépp lu ngeen gàtt gis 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 ngeen ko, waaye li ngeen di dégg si seen i nopp it muy lu leer loo xamante ni da koy dugal si seen i nopp. Gone loo doon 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 gone, bu waxee li mu wax dana leer naññ si yow te da nga ko dégg. Mën naa ne ku koy diglu mën ngaa mokkal sax xasida, ndax ni muy leerale xasida yi te du ko barax baraxee, du ko bërëj bërëjee, da koy wax lu leer naññ, ñëpp dégg ko. Moom lañ toogal nii, fas yéene waxtaan ak moom lan moo waral teewaay bi fii si màggal gi. Ñëw na fi ngir Serigne Touba, taxawaay bi mu fi ñëwee, ñëw na fi ngir leneen ak leneen, waaye ñëw na fi ngir Serigne Cheikh Thioro. Serigne Cheikh Thioro, jàpp gum ko jàpp, bëgg gum ko bëgg, jàppale gum koy jàppale ngir xasida yi moo waral mu teewaat fii delloo njukkal Serigne Cheikh Thioro. Ñu ngi lay nuyu, Serigne Fallou Tine.
Maa ngi lay fay, Assane, di am mbégte bu baax di la siyaar, di siyaar son bu di siyaar site internet Sandiogou Mbaye ak ñi ngeen di àndal liggéey yëpp. Di am mbégte bu baax ci ni nga ko waxee rek, ñëw naa fi ngir Serigne Touba, waaye dëkk bi kuy am murit rek war nga fee ñëw. Waaye nag ma ñëwoon fi siyaar si fi. Keroog bi ma fi njëkkee tàbbi damaa jooy ba keroog ni may génne dëkk bi, xamante feek Sëñ Fallu Mbàkke, rakk Sëñ Seex Coro. Àdduna di dox di dox ba ma xamante ak Sëñ Seex Coro, honorable député. Mu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg xasida yi, ne ma oto bii ma yor yow laa ciy déglu. Te bi ma ñëwee léegi xasida gi fi Sëriñ Tuubaa bind, li ma ko jàng mu mënuma koo lim. Muy xamitu may yax si mu nii min ad darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar. Ñaan Yàlla mu sange ko te aar ko. Bi muy dem ci liggéey bi fii la bind xasida gi. Boobaak léegi yaakaar naa moom laay dar mu di ko jàng, bu jeexee ma jàngaat ko addiyal ko Sëriñ Tuubaa. Ba ma ca noppee tamit ma teg ci inni uqaatibu nasaara turra fii ardihim li maliki mu tarra. Discours bi mu discours woon fii moom la discours ba mu demee fii dañ leen Yàlla kenn la, Seydina Muhammad a gën ku Yàlla bind. Ñu ne ko lii fii nga koy waxee ndax mbooloo mee la wër, waaye buñ génnee sa discours bi da nga ko sensé. Mu génne la mu ne inni uqaatibu nasaara turra fii ardihim li maliki mu tarra, maa ngi leen di yëgal ne yéen tubaab yi tey xanu bi annani lillahi habdun xadimun li rasulillahi, jaam laa buy liggéeyal Seydina Muhammad te Yàlla kenn la. Ni mu ko waxee fii na la ko waxee waat fële. Ma am mbégte lool, sama xol sedd ci bi ma fi dajee tamit ak yéen.
Yéen dama leen di bëggee, samay xarit ngeen. Keroog bi ma andi leen seen vidéo, dama ne leen sama ñaari gars yi, man dama leen a bëgg, moo tax man maay lu ñu wax baax na. Waaye yéen dama leen a bëgg. Te gis ngeen bin gisee, gis ngeen bin gisee seen yitte yëpp da ngeen koo bàyyi. Na ma Sëñ Fall mënu laa ñàkk bañ a jël. Kon yéen Sëñ Tuubaa rek ngeen bëgg, ku ci nekk ak liggéeyam. Waaye daal sëñ Cheikh Thioro maa ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko.
Sa digganteeg moom de mel na lu wóor la.
Waaw, lu wóor la, ndax événement bu jot mu wooma, jël lu mag jox ma. Li may jox rus naa ko tudd, boo ko tuddee ñu ne du dëgg. Ba noppi ne ma koo àndal sax dama koy teral ngir xës dey Sëñ Tuubaa yi ngay jàng. Yàlla xam na ne bu ma demee këram lu nekk ci loxo bi maa ko ci bàyyi, maa ngi koy seedeel àddina. Sëñ Cheikh Thioro loxoom daal dugal na ko ci jànkatu borom jumaa ji, jël na loxoom. Waaw, wax dëgg si yàlla, daa dem ba ne Serigne Touba damaa jiitu ci, waaye jànkatu Sëñ Cheikh Thioro lan doon wax. Waaye daal ku baax la, sama nit la, te Serigne Touba nu boole, te ku bëgg Serigne Touba la. Di ziar bu wér Cheikh Abdou Mbacké, surtout maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, Cheikh Abdou Mbacké nga xam ne keroog bi ma génn këram falaa gisanteeg sëñ Cheikh Thioro, mu baax lool, yàlla na fi yàgg te wér. Di ziar biir Cheikh Baara Ndiaye, Cheikh Baara Ndiaye mu tedd mu baax mi, moom it nga xam ne bokk ci waa kër Serigne Daaru Assane Ndiaye, baax lool. Di siyaar nag Baye Mbaye mi nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk ASC, mu baax lool, di ko bégg bu baax. Baye Mbaye nag du nit ku normal, ci sama gang bi la bokk, normal, waaye danaa ko ñaanal suñu borom dimbali ko.
Moo andi woon si vidéo bi naa wax leen si ñu ne ko kii jàngkatu borom.
Waaw, xoolal lool rek.
Ci moom.
Waaw. Mahal abraari hina asiru wasanna widani hunaka yasiru masiri ma laqiyari lillahi bin nabi wa ma li li xayri llahi hawdu masiru asiru maxal abraari hina asiru wasanal hida anni hunaka asiru masiri ma laqiyari lillahi bin nabi wa ma li li xayri llahi hawdu masiru yasiru biyal jasbul lazi xaadani ila karimin alay mahrum yasiru sukuri bi aqlami wa qalbi wa jussati liman kaana li bil juudi wa huwa sakuru. Addiyey ki jóge woon Mbàkke Bari muy borom Tuubaa.
Ah, am na solo de. Sooy bu yaakaar naa ni dégg nga dëgg Serigne Fallou Tine, jàngkatu borom jumaa ji. Moom nag kon kenn amul droit lu dul di ko ñaanal ak di ko jox addiya ngir borom jumaa ji. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te yàlla gën a wéral baatam. Kontaan nañ lool Serigne Fallou, kontaan nañ baax a baax.